Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ni ci biir réew mi, yàlla na ñëpp am jàmm. Ñaanal jiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, président Youssou Ndour. Nuy ñëpp, ziyaara ñëpp, ndokkeel ñëpp. Mbokk yi, nu waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ñi nga xam ne démb ñu ngi ñuy topp, xam ngeen fi nu yemoon mooy njool Màkka déparé na ca Madinatul Munawwara, ma nga jëm Xaybar. Waaye mbokk yi, nga xool digal gi ko Yàlla digal ne ko faaw nga jug jàmmaarloog ñoom, ndax ñu ngi bëgg yàq àdduna bi. Seydina Muhammad départ na. Xam nga Xaybar ay yahud yu doy waar ñoo fa dëkki woon. Seenug mbon jéggi dayoo, seenug ñàkk bëgg Yàlla ak ñàkk topp yonent bi jéggi dayoo, mbon gaak jaayante doole ga bëri Xaybar. Yàlla na ko faaw nga jug. Yonent bi dem. Waaye Xaybar dëkk la boo xam ni ay jàmbaar yi fëkk tëdd ñoo fa dëkkee. Yenn saa yi nag nga départ pour xeex ak ab waa dëkk, fekk waa dëkk bi ay jàmbaar lañu. Waaye yonent bi boobu l'islam baa ngi tàmbali am doole. Dem na fekk Xaybar it ay jàmbaar, ñoom itam ñu ngi waajal Rasulullah gi. Bi waa Xaybar yéegi na ñu ngi ñëw, Xaybar waajal nañu, laqatu ci ay camp pour bu njool Màkk dugg see nu faagaagal ko. Waaw, pour daal Muhammad ibn Abdullahi na accès rek nu faagaagal ko. Ña nga laqatu ci benn camp bu ñuy wax Xisnu Nataab, am na camp bu ñuy wax Xisnu Sawiix, am na camp bu ñuy wax Xisnu Siqi. Fa la ñu dugg ne dañuy toog xaar ba seeni yóbbal jeex, seen doole jeex, ñu fekk leen fa faagaagal leen. Waaye mbokk yi, comme que doxiinu xare ki ko mën mooy Rasulullah. Njool Màkka laajte Xaybar lu ñuy dundee, ñu ni ko ay tàndarma. Mu ne nañu gor garab yi, gor lu mat 300 garabu tàndarma. Xaybar xam ne bu nu génnul daañu dee ak bekkoor, bu nu génnul seen dundin dana jeex. Xaybar génn. Waaye mbokk yi, ku njool Màkk jox drapeau bi doo indi ndam, ku njool Màkk jiital doo indi ndam. Mu woo Muhammad bun Maslamata ne ko ëllëg dinaa jox drapeau bi góor goo xam ni Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko. Mu ne ko kat la? Mu ne ko Seydina Aliyu. Mu ne ko mais dafa feebar, dafa feebar. Waaye Seydina Omar nee na musuma bëgg ak pal lu dul ni bis bi Rasulullah yi ne ëllëg naa jox drapeau bi góor goo xam ni Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko, ma ñaan Yàlla muy man. Mu ne kan la? Mu ni Muhammad bun Maslamata Aliyun la. Mu ne ko mais dafa feebar, ma nga wànnent ba bët yaa nga niiw yi. Dama ne wol leen ma ko. Ña nga jël morso muuree ko bëtu al Seydina Aliyun ya. Aliyun ñëw, dama ne ko dindil morso bi, mu dindi. Moustapha ne nganam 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 tëf la ca weex ne tàll, la ca ñuul ne kukk. Na bi jiital ko Seydina Aliyu nag waa Xaybar muy faagaagal. Aliyu nag waa Xaybar ma ngay faagaagal. Aliyu nag waa Xaybar ma ngay faagaagal. Xaybar xam ne bu Mirhab ñëwul ñëpp jeex. Boobu Mirhab mën ci góori àddina. Ñu fekk ko ca baar ba muy naan sàngara, ñu ne kay walluñu, boo dikkul dëkk bi jeex. Muhammad ibn Abdullah ak ñu jeexal. Mbokk yi, Mirhab dem këram, ma ngay solo soli nu xare. Yaayam dab ko ne ko bul dem, gént naa ñu ni ki lay rey, ki lay rey dàkkantalam Xaydara lay doon. Iblis ne ko jàmbaar ju toll ni yow soppali ko jëmmi doomu aadama. Iblis ni ko nga jëm xare moo bari lu bari. Iblis la sa yaay di la découragé loo rek. Mirhab pes yaay ja mu daanu. Ñu ko man may dem xare nga may découragé loo. Mbokk nga xam nga ni réer ci ñii la yam. Mirhab ñëw, waa Xaybar yuuxu ne am nañu ndam. Mu jàkkaarloog Seydina Aliyun. Aliyun ne ko yaay kan? Mirhab ne ko yow yaay kan yow? Aliyun ne ko yaay kan? Mirhab ne ko man laa yal waa Xaybar, qad alimat Xaybaru anni Mirhabu saaki sillahu batul mujarrabu. Dëkk bii xam nañ kanay Mirhab. Sama jaasi ji musuma jàkkaarloo góor te demul alaxira. Yaay kan yow? Seydina Ali ne ko man la sama ndey tuddee gaynde ba may liir. Ana lazi samat ni ummi Haydara ka laysi xaabatin karixin manzara ufihimu bi saaxi kay la sandara. Allahu akbar.
Mirhab Sidna Aliyun, mirhab Sidna Aliyun. Yahud yaag yéefar yaa ngay sar xolle, jullit ñaa ngay ñaan. Moustapha ngi naan Yàlla bu mu fi yem de, bu fi yemee l'islam bi yem fi de. Mirhab Sidna Aliyun, dem nañ ba ca camp ba, mirhab yëkkati na benn bunt boo xam ne fukki ponkal attanuñu ko, mu yëkkati koog loxo ba ndax doole. Sidna Aliyun dagg bunt ba. Mirhab Sidna Aliyun, mirhab Sidna Aliyun laqatu na ci benn ginnaaw garab pour Aliyun bu ñëwee mu doxee ko ginnaaw. Aliyun dog garab ga, wëlbati ko jàkkaarloog mirhab, jël doon xaaf ba dóor ca bopp ba ba ca dëgg ji. Mirhab daanu, mu toog ci dënn ba ne allahu akbar, nam ko defee, nam defee woon ak Omar ibn Waddi. Njool Màkka na yëkkati leen ko, ñu yëkkati indi Rasulullah. Keroog Sidna Aliyun mooma ca xare booba di xare Xaybar, Xaybar tàmbalee tiit, ñii daw, ñii ñëw tuub dugg ci lislaam. Jigéen ba Zeynab bintu Jaxsin, du Zeynab bintu Jaxsin, kooku cousine la. Zeynab bii mi ngi dëkk Xaybar, moo reyoon gàtt ga, miswi ko, jël poson poison posone gàtt ga, taajal Rasulullah. Njool Màkka raxasu dem bay yor loxo ba, yàpp bi ne ko bul ma lekk, dañ maa posone, dañ maa poisonné, laa tëkulu nii fa inna nii masmumatun. Na ba yarax loxo ba, tëj bu bool ba, ne ko defar li ñu ko Zeynab, mu ne wol leen ma ko. Lu tax nga posone xar bi? Lu tax nga poisonné yàpp bi? Mu ne ko la ko wax? Mu ne ko yàpp bee ma ko wax. Zeynab ne ko da nga ñëw Xaybar faagaagal samay mbokk, nga ni Yàllaa la yónni, may xawal ba xam dëgg la am du dëgg. Bu fekkee Yàllaa la yónni nga doo dee, bu fekkee Yàlla yónni wu la nga dee, noppal ñu noppal sa bopp. Waaye yow a ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. Waa Xaybar ña fa des dugg ci lislaam. Njool Màkk de dellu Medine, ma ngay waajal yeneen xare. Alaaj bi sandoo ci caméra bi, ba suba ak jàmm.